Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Asalaamaaleykum waa Bakakag TV, dugg si nañ ci jumaa Touba, ñuy commencé tàmbali liggéey bi ci suñu wàllu reportage. Ngeen gis gaay yi di dugg nii ci béréb bu mag bi moo nekk nii. Gis ngeen ko nii, gaa yi ngi commencé dugg di ziare. Waaw, nga gis ñaari daayira yi fi nekk nag, ñoom ñoo nekk nii. Waaw, ngeen di xool rang bi, gis ngeen rang bi, bu daay rang bi moo nekk nii. Gaa yi nag ñu ngi tàmbali liggéey bi. Mbokk murid yi ñooy sol vert yi. Waaw, ñaari daayira fi nekk, mais ñaari seen ñaari vert yi parce que dañu xaw a méngoo. Boo xoolee nga gis buntu kër Sëñ Mbacké Medina moo nekk nii. Ngeen xool alentour bi, ñu dem man ñëw ak noonu ci alentour bi, moom ngeen di xool nii en sortie. Waaw, moom ngeen di am noonu. Ngeen xool daayira Fathul Xafaar, ñoom ñu ngi noonu ci biir. Waaw, waa xitma noonu la fa demee fii ci biir jumaa ji. Ngeen gis mbedd mi diggante kër mag moom bi ak buntu kër Sëñ Mbacké Medina, moom ngeen di seen noonu mbooloo mi. Ngeen gis maa ngi ñëw ngeen di ko zoomé, ngeen di ko xool. Waaw, moom moo nekk nii, mbedd bi moo nekk noonu. Ngeen gis rang jigéen ñi, moom moo nekk nii janoog kër Sëñ Mbacké Medina, moom moo nekk nii. Gis ngeen ko nii, baas yaa ngi nii, parapluie yaa ngi nii, kenn fireegu ko. Gaa ngi doog a commencé liggéey bi nag. Ngeen gis rang góor ñi, ñoom ñoo nekk nii. Waaw, buntu kër Sëñ Mbacké Medina ak kër mag moom bi, moom ngeen di gis mbedd bi moo nekk nii, moom ngeen di gis noonu ci côté étage bi. Ngeen gis gaa yi ñooy ñuul noonu, route bi, gis ngeen noonu la fa demee. Ñu dem te dikk ak yéen rek, ba léegi dara du leen ci umpu. Waaw, par ndànk-ndànk rek ñu dem dikk.